Des droits de l'homme di yëngu ci àq ak yelleef doomi aadama. Ñu teewlu docteur Pape Sène.
Waaw, donc ñu daal li ñu mun a wax ci loolu, ci rapport boobu, dañuy wax ne d'abord ñun commission, en tant que Commission nationale des droits de l'homme bi nga xam ne ñoo yore lépp luy àq ak yelleefu doomu aadama ci réew mi, wax dëgg Yàlla xamuñu structure boobu, mosuñoo dajeek moom, rawatina ci rapport bi nga xam ne moom la ñuy wax, mosuñu ñu ci saisir, dajeek ñun pour xam en fait ñun lan la ñu xalaat ci seen liggéey boobu ñu doon def, parce que ñun dañu yor àq ak yelleef doomu aadama ci promotion ak ci protection, te ku wax àq ak yelleef doomu aadama, mais fa nekk benn composante ci droit, ci démocratie, donc wàllu liberté yeeg yooyu yëpp. Donc kon bu fekkee liggéey bu mel noonu fësal nañ ko tey, te ñun ñi fi nekk wax dëgg di liggéey ci fànn boobu, nekk institution nationale bi nga xam ne avec une indépendance ñoo ciy liggéey, te amuñu ci benn idée, ah ñun duñ ca mën a wax. Wax dëgg Yàlla duñu mën a jël conclusion rapport boobu di am lenn luñ cay wax. Ñun dañuy rester rek ci suñu position bi nga xam terewul tey ñu wax ne que Sénégal démocratie la, te wax dëgg Yàlla démocratie Sénégal kenn doot ko nattable. Donc man jàpp naa ne daal wax dëgg suñu position mooy rapport boobu amuñu ci lenn luñ ciy wax, amuñu ci lenn, maanaam daal c'est pas un rapport boo xam ne ni ñun dañu koy approprier wu, parce que xamuñu nuñ ko defee, ki ko def it wax dëgg amuñu benn information ci moom, ci na muy liggéeyee, te liggéeyu ci minute également amuñu ci benn.
Météo ñoom la ñu dénk ñuy saytu jaww ji ak alam bi ci Sénégal, moonte lu ñu gis dinañ ko wax. Ñu bari ci askan wi nag di xel ñaar mbaa seen xel tey lool ci kàddu yi nga xam ñu ngi koy yëkkati, naam sax am na ñu leen di bàyyi xel ci lépp lu ñuy def. Ñu teewlu Safietou Cissé, ndax bis bi lañ koy màggal ci àdduna wërgal képp. Météo Sénégal fu mu toll?
Xibaaru jaww ji, météo di koy joxe bés bu Yàlla sàkk, waaye am na ñu bëri ñoo xamante ne gëmuñu lu ñu mel, ku ci mel ni Sala Kassé di ab gérant bu multiservice.
Non, man nag gëwuma ko quoi, franchement parler gëwuma ko. Des fois mu tombe, des fois aussi du tombe, donc mieux vaut man daal comme affaire Yàlla mën na koy bàyyi Yàlla rek.
Mamadou Silla moom di ab ndaw di xam ne ni naam d'accord na parfois si yi nga xamante ne météo mu ngi koy fësal, waaye du ñàkk ay fay.
Prévision yi ñu météo di jox, man gëm naa ko personnellement, parce que bon, dans la plupart des ci ñuy jox, bon, la plupart bi yëpp ay kii lay nekk quoi, dañ koy gis. Personnellement vraiment gëm naa ko à 75 % quoi. Même moo ko gëmul à 100 %, mais à 75 % gëm naa ko. Parfois day am yoo xam ne dañ koy wax, ñu ñëw duñ ko gis.
Mamadou Gueye moom di xamle ni gëm na lii di science.
Waaw, météo gëm naa ko. Lu tax ma gëm ko, mbirum science la. Mbirum science nag si xalaat la. Ay station ñuy wax ay station yi nekk si kaw, ñuy tuddee station hertzienne, mu communiquer sur des radars yoo xam ni mooy déterminer ngelaw bi fi muy jógee, mooy déterminer naaj bi ak taw bi war a am ak yooyu yëpp. Muy mbirum sedd dañ koy xam, mais du lépp nag mooy mat 100 %, parce que 100 % sunu borom rek moo ko yor.
Abdoulaye Ndiaye moom xamle ni doyloo na liggéeyu météo.
Dama ko yàgg di ko suivre, mais mosuma ci gis benn bu moy, yëpp day tegu ci yoon, te d'accord naa njàng lañ ko jëlee rek, waaw, ndax xam-xam bu nekk ci njàng lay jógee ko.
Bés bu Yàlla sàkk ñu dégg ci télé yeek rajo yi, journaux yi sax di bind xibaaru jaww ji, waaye ba léegi des na ci yenn Sénégalais yi nga xamante ne gëmuñu benn yoon lu nu mel.
Mbayum dër mi fës na lool ci zone des Niayes, ba tax na Omar Kayre jël nay bagaasam dem na ca cepp foofu, ab commune la bu nekkee ca diwaanu Louga. Yendu na ci benn tool la ñu fay liggéeyee, waxtaane ko ak ñoom, ñu ànd teewlu ko.
Tool bi toll ci 30 hectare, mi ngi nekkee ci dëkk bi di Mbaar Koxe, fare ci commune bu Cepp, ci département bu Kébémer. Fii nag meññeef yu bari ñoo ngi ko fi bay, rawatina lii di pomme de terre ak soble.
Mbayum noor la ñuy def fii, ay soble, ay pomme de terre, ay carottes, ay chou, lépp loo xamante ne nii lujum la maraîchage nañ koy def fii.
Ñoom baykat yi nag, lii di technique ak calendrier cultural bi dañu ko respecté bu baax. Loolu waral nag saay su nekk li ñuy récolter day am solo lool. Mouhamed Dia di borom tool bi, lim ñu xamal sax moo di mi ngi xaar récolter lu toll ci 70 tonnes ci soble ak 48 tonnes ci pomme de terre ci 100 hectares yi nga xam ne mi ngi koy exploité. Waaye nag liy jafe-jafem moo di dépense yi nga xam ne dafa bari lool jëm ci wàllum jënd carburant.
Seeraayu essence ak carburant bi nekk na jafe-jafe bu rëy, te xam ngeen ne fii groupe yi ñu fi def ay groupe yu mag la. Kon bés bu ne daañu jaay 200 litre Jëm kaw. Bu fekkonte woon courant bi wër na dëkk yi ak si fii, dina ko yombalal. Bu fekkonte woon piste yi aussi dugg nañu ci biir gox bi, dina yombalal pour génne mbéy bi.
Beneen jafe-jafe boo xamante ni producteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci zone des Niayes bi ñoo ngi koy jànkonteel moo di ñàkk ay magasin de stockage yu doy, waral lu ëpp ci li ñu récolté yenn saa yi dañu koy perte ndax day yàqu, te ñu jàpp ne lii bokkul ci li nga xam ne mooy tax ba ñu am autosuffisance jëm ci wàllum pomme de terre ak soble.
Magasin stockage bi ñu jot a am, mën nañu ci fexe ba di ci dajale mbéy mi, def ko ci condition yu baax pour mën koo jox askan wi. Mais doyul nag, wax dëgg Yàlla, mais nag ci politique état bi ak suñu politique développement local, fekk nañu ba am nañu yaakaar balaa yàgg daañu installé benn chambre froide boo xam ne dina def 10 000 2300 tonnes pour ci commune bi. Li ñuy béy mën nañu yóbbu 12 weer. Li ñu manqué rek mooy yi seneen réew yi am, mooy am ay dencukaay. Heure bi ñuy béy, bu ñu béyee jël li ñu soxla lekka ko, li ñu soxla wul denca ko, saa yu ñu ko soxlaa di ko génne partout. Jàpp naa ne loolu mooy li nga xam ne li xaw na manqué ci suñu taxawaayu état yi. Mais secteur privé yi aussi, ñi nga xam ne Yàlla baaxee na leen, am nañu alal, ñoom ñoo war a jël alal boobu dugal ci.
Cepp nag commune la boo xamante ni mi ngi fare ci zone des Niayes bi, lu ëpp ci askan wa nag ci li ñuy yëngatu moo di wàllum mbay. Oumar Kayre, Louga, Walfadjri.
Omar Kéré, ci wàllu koom-koom la ñuy des, ndax nguur gi ak projet yi nga xam ne mu ngi koy taxawal ci wàllu financement day am, waaye nag fa mu jëm du fa yegg ndax jafe-jafe day bari. Lu ci mel ni FONGIP, ña fay jëm ay gàllankoor day am. Yenn ci kilifa yi sax jàpp nañ dañoo ànd ak banque yi di galgalal ñi ko soxla. Projet Salam Food bokk na ca ba ñu fesal ci Khalifa Ababacar Sy moo jiite boobule projet, jot cee séq laaj ak tontu Théodore Semedo.
2019, on peut dire, ñu orienté ñu vers le FONGIP, ñuy jëflanteeg ñoom, dugaloon fa dossier antuwul. En 2020, ñi ñu jotoon jëfleel foofu, ku ci mel ni soxna Aram Gueye, waxtaan ak ñun ni ñu da ngeen di bind projet, am nañ yaakaar ni que projet bi bu ngeen ko bindee dina jàll. Ñu bind projet, soumettre leen ko, ñu étudier ko, ni projet bi ñu gis ñoom mënuñu ko financer à hauteur du budget escompté, mais comme vous venez de le dire, ils peuvent financer ça à hauteur de 7 millions 500, mun nañu financer projet boobu. Ñu topp dossier boobu. Ñu patienté ak gàllankoor yi ci am yëpp ci décembre bi, ñu patienté ba janvier. Janvier bi ñu demee pour xool topp suñu dossier fu mu toll, bi ñu demee monsieur Ngom ni ñu dellu UMSEC nga xool fu dossier bi toll. Ñu dellu UMSEC parce que am na yoo xamante ni mënoo ko ñàkk souligner. Bi ñu demee ci kanamu monsieur Sylla, bi ñu tollee ci génne dossier bi, dossier bi ça avait disparu, dafa réer. Dañu reconstituer waat beneen dossier à la date du 7 février, du 7 janvier autant pour moi. Le 26 janvier, monsieur Sylla ñëw na fii ci béréb yi. Daanaka bi mu ñëwee rek dafa ni duñ leen mën a financer. À hauteur de 7 millions 500. Y a anguille sur roche. Ñun bi ñu suivre dossier bi ba egg ci étape temps boo xamante ni suñu financement la ñuy nekk, dem nañu ba gis ci yoo xamante ni d'abord li ñu planifié woon mooy ni que ci janvier bi la ñuy tàmbali. Muñ loo nañu, muñ nañu janvier, muñ nañu février, muñ nañu ba mars. Bu ñu mënee am benn degré wu muñ, amaana suñu yenn rakk yi mënuñu muñ loolu. Mun na leen bu ñu gisul lu dal seen xel rek, ndax xel moom lu ko jaxase dafa gaaw, mun na leen motiver à ce que ñu jël Barça wala Barsaq bi, te suñu dëkk bi liñ fi mun a teddee mun fi suturloo bare na.
Ci loolu sax kilifa fekk na ko si muy nag Serigne ak Habib Sy yëkkati ay kàddoom. Serigne Habib Sy ni nag nguurug Sénégal war naa taxaw bu baax jàppale ay ndawam, rawatina ku ci taaba taaba ba mën a am entreprise, bu boobaa ñu gunge la ci koppar ya. Ca diwaanu Tiwaawoon la doon yëkkatee yooyu kàddu. Ñu teewlu ko ak ki nga xam ni moo ci addu ci olof, Abdoulaye Guèye la. Ñu teewlu ko ak suñu naataango Ibrahima Ndiaye te Thiès.
Jamono dafa yëngu, ñu am ci cër ci réew mi, am cër ci Tiwaawan, mais am cër ci xadara Cheikh Sidi Hadj Malick. Ba moo waral bu jamono yëngoo, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne xubul watan minal iman, bëgg sa réew bokk na ci gëm Yàlla. Ah, fi jamono toll, ñun ndaw ñu toll ci, laaj nañu yëkkati suñu kàddu. Ah, kàddu yi nag li ko waral mooy yóbbante. Yóbbante bi fan la jóge? Ci ndaw yi Sénégal. Fan la jógee? Ci ndaw yi région de Thiès. Ci fan la jógee? Ci ndaw yi département de Tivaouane. Fan la jógee? Ci commune de Tivaouane. Yóbbante ma ci kan? Sama waay. Kuy sama waay? Son excellence.
Président Macky Sall. Kon monsieur le président de la République, ndaw yi ma yóbbante nga bàyyi leen xel. Am nga programme boo tëral, muy lan financement, muy lan ci formation yi, muy lan ak yeneen ak yeneen yoo xam ni yaa ko waxal sa bopp. Ah, ñun dañ ci bëgg gis suñu bopp. Gis suñu bopp boobu nag moom moo waral suñu jotaay bi tey. Ah, xale yi nag ñoo moom jamono, loolu la Yàlla dogal. Ah, may ñaan ci li ci Tiwaawan am nañu ay usines yu fi ne, monsieur le président, moo xam ICS, moo xam MDL, moo xam poste bi nga jël jox ko doomi Tiwaawan muy Abdou Ndéné Sall di TER. Tiwaawan xaj nañ ci, waaye gis ñu seen bopp. Ñu lay ñaan, monsieur le président de la République, son excellence, suñu soppe, suñu xarit, loolu la Yàlla dogal, nga gën a bàyyi xel dëkk bi. Ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla du ñu jàppale ba jàmm ji nga xamee ni suñu kilifa diine yi ñaan nañ ko ci xew-xew yi am, Yàlla na ko Yàlla boole nangul. Ah, ndaw ñi dégg nañ ko, président déglu na leen, dégg na, ndax nee na ñaar wax na ko: déglu naa ndaw ñi, dégg naa ndaw ñi, déglu naa ndaw ñi, dégg naa ndaw ñi. Kon jëfa jees, kon tabaarakallaa, Yàlla na Yàlla lépp rafet.
Kon ñu doon teewlu Sëriñ Adi Sy mu doon àddoo ca diwaanu Tivaouane ak Ibrahima Ndiaye. Yemook fi ñuy jeexalee xibaar yi pàcc bu njëkk bi, li ci des magazine bi la. Moustapha Diop la ñu koy bàyyi, moo fare woon ci wàllu réalisation bi. Mbaala Ndaw, Bintu Fall ak Sëriñ Aliou Keita ñoo nekkoon ci régie bi. 8 waxtu, Khady Sylla dina ñëw yaatal ko ci nasaraan lay doon. Jërë ngeen jëf ci teewlu, jàmm ak jàmm.